Vidéo yi di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baax ji defee fajaru àjjuma, ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala di jataay yoo xam ne dañ ciy jàng li yonent bi indil waa àdduna. Dañ ciy jàng li yonent bi indil waa àdduna. Boo demee ca boroom xam-xam ba Sayid Saabiq, ba mu bindee téereem ba, dafa tàmbali ca xët wa njëkk: wa ma aataakum rasulu faxusu. Ñu ne ko waaw. Mu ne wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñu ne ko waaw. Mu ne Yàlla nu ko wax nun ñëpp ca Suratul Xashri. Professeur, xam nga àdduna am na fi boroom xam-xam boo xam ne moo fi indi ordinateur ginnaaw Yàlla. Am boroom xam-xam boo xam ne moo fi indi bic, am ko fi indi puso, ba ki fi indi bantu sécurité. Waaw, bant yi sécurité ndaw ku ndaay bu ñu añee ba noppi, waaw, di ko sécurité bant yooyu. Ku ci nekk loo fi indi. Mu am koo xam ne boo demee ca Ndar, daanaka mën nañ ne moo fi indi ceebu jën, ñu koy wax penda. Waaw, nga ñëw ci sunu mag ñi, mag mu ne nga gis lu mu fi indi. Ci ngay gisee ne alayhi salaatu salaam kenn du moom. Mu indi loo xam ne international la. Loolu mooy Ar-Risaala. Li mu indi, mu indil ko umma bi yépp, waaye indil ko waa àdduna. Tabaarakallah. Bind bi weesu ci Ar-Risaala, ñi ngi ko amoon ci yi nga xam ne mooy sobe yi, yi nga xam ne mooy sobe yi. Waaw, Aji Xaasim keroog jàpp na ci benn ba, tabaarakallahu, woote ca téléphone laajaat ko. Jërëjëf Xaasim, lu looy njàng mi. Kon limoon nañu sobe yi, an najaasa. Sobe mooy luy taq nit te waru koo taq su fekkee dafa am audience ak boroomam. Waaw, sobe mooy luy taq nit te waru koo taq bu fekkee day am audience ak boroomam. Gisoon nañ ci médd, gisoon nañ ci deret, gisoon nañ ci yàpp mbaam xuux, gisoon nañ ci saw ak magum saw bu doomu aadama. Gisoon nañ ci ndox mu tudd wadiyu di génn ci doomu aadama, ak mas yu, waaye ak almaniyu. Bokk na ci xeeti sobe yooyu lépp loo xam ne duñ ko lekk am sawam, maanaam lu araama lekk, ak lépp loo xam ne daa araama lekk magum sawam. Gisoon nañ ci jàllaala, mooy ganaar guy dundey sobe te sobe rekk lay dunde. Ñu gisoon ci sàngara. Waaw, Alaaji Xaas wala Alaaji Xaasim, ñu ñëw tey kon ci nu ñuy dindee sobe.
Nu ñuy dindee sobe. Waaw, loolu mooy bind bi tey, nu ñuy dindee sobe. Ginnaaw bi ñu gisee ca sobe sa xaj alkalbu, gémmiñ ga ak yuut ya. Un, sobe léeg-léeg day taq ci yére mbaa mu taq ci yaram. Sobe léeg-léeg day taq ci yére mbaa mu taq ci yaram. Bu taqee ci yére mbaa ci yaram, lay taqale sobe saag yére ya mbaa yaram wa, dañ koy fóot bu dee yére wala xay, bu dee yaram ñu raxas ko wala ñu ragg ko ba ñu set. Waaw, bu fekkee lu ñuy teg bët la, waaw, ndax léeg-léeg sobe taq doon lu ñuy teg bët mu mel ni deret, góorgóorlu ba mu dañ ci yére rek. Waaw, fóotal, xayal, raggal, sangal. Su fekkee lu bët di tege la, nga fóot wala nga raxas, waaye ba noppi ngay gis ne deret ji kat ku xool fi mu nekkoon xam ne fi la nekk, lislaam ne la baal naa la loolu. Waaw, yow daal fóot nga ba noppi, waaye gis nga ne turu bii nii fii ku ko xool xam ne fii la deret ji nekkoon, sunu borom ne la baal naa la loolu, wala sharia ne la baal naa la loolu. Waaw, mooy tuddee tâche. Mu ne bu fekkee luñ dul teg bët la, sobe su bët dul tege, lu mel ni mu saw, moom fóotal rek te gëm ne set na. Seytaane nag léeg-léeg mu liggéey foofu ba jaxase xelum nit, ba nit di tàmbalee bu gis muy ay yéreem génn ci mbedd mi, bu leen ko nangu. Dañu jële ci Asma bintu Abi Bakrin. Waaw, Asma doom la ci Abu Bakar Siddiq ma àndoon ak yonent ba ba ñuy gàddaay. Asma mii moo yoroon information ci wàllu mbirum gàddaay ga. Yal na Yàlla gërëm ko mook baayam. Nee na dañoo toog benn bis, jenn jigéen ñëw ca yonent ba alayhi salaatu salaam di ko laaj. Gis nga lii tam lu am solo la. Waaw, laaj boroom xam-xam, boroom xam-xam it ubbeeku ñu di ko laaj, am na solo de, ak am solo. Alayhi salaatu salaam, jigéen bu ñu ne imraa mooy xamee su ko, bu ñu ne almaratu ku ñu xam la ci waxin nag. Léeg-léeg nga dégg ñu ne jaa rajulun wala jaa ar rajulu. Waaw, maanaam bu ñu ne imraa rek, jënn jigéen rek mooy kii am accès ci yonent bi alayhi salaatu salaam, nekkul woon ku ñu xam ca penc ma, waaye question la am, day ubbeeku da ko koy laaj. Sunu magum daara ngi ciy liggéey léegi ba am solo, Sëriñ Muhammadul Amin Sall bu Aji Abbas Sall rahmatullahi alayhi, mooy xeeti fataawa yooyu, xeeti tontu laaj yooyu. Waaw, xeeti tontu laaj yooyu lay ndeysaan. Sunu magum daara ma la ca Fass Touré, Haji Abdul Aziz Touré, nee na ku ci bàyyi xel la ci laaji gaay yi. Waaye Asma nee na jigéen jëne yonent ba, ihdaana yusibu thawbaha min damil hayd kayfa tasnau bi? Mu ne ko nun jigéen léeg-léeg nu gis baax, nun jigéen léeg-léeg ñu gis baax. Mu ne bokkuñu nuñ koy toppatooxe. Koo ci xam ne Deret jooja dafa laal si yére, nooy def? Cëy, nooy def? Mu ne ko wokk ko, xooj ko, wis ko te julli ca. Waaw, wokk ko li muy tekki mooy boo ca defee saaboog tuuti, fete ko fete mu ndaw, waaw, yokkaat ca ndox, fete, wis. Mu ne su la neexee mën caa jullee. Waaye loolu mu wax noonu, soo ko déggee da ngay dégg ne mën nañ ko def ba noppi nga xool gisi tache loolu des ci yére bi te jóge ca sobe soosee, lu ñu baale la. Nee na su fekkee ne yére jigéen dafa gudd bay buubu ci suuf, waaw, nee na moom suufa koy laabal, ajiwul dem ca ndox, mooy dindi sobe sa. Ñu ne ko ha? Mu ne waaw waaw, ndax jenn jigéen, imraatun ba tey, an namraatan dafa ñëw ci Ummu Salama. Ummu Salama soxna la ca alayhi salaatu wasalaam. Mu tax soxna yi gaa yi war nañoo man di tontu masalay gaa yi wala masalay jeeg ji ni ñoom. Waaw waaw, waaye loolu yombut léeg-léeg, yombut de. Waaw, sëriñ bi tontu masala, soxna si tontu masala, yombut de. Waaw, nee na jigéen ja ñëw ci Ummu Salama te ne ko inni utilu zayli wa amshi fi l makaani al qadir. Nee na ko man sama yére damay sol yére yu gudd, loolu la ko jigéen ja wax, dafa gudd bay buubu. Mu ne ko waaw. Mu ne te léeg-léeg ma jaar fu setut. Mu laaj ko Ummu Salamata. Ummu Salamata ne ko waaw, dégg naa sama sëriñ bi, dégg nga de kon, waaw, dégg naa sama sëriñ bi mu ne yutahiruhu ma baadahu, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Yutahiruhu ma baadahu, maanaam bi yére bi buuboo ci fi nga xam ne jàpp nga ne sobe la, bu buuboo fu amul sobe, fa amul sobe mu fa taqut mooy setal, fa taq lam taqal. Loolu yére booba fóotuñu ko, dafa direeku ci sobe, direeku ci fu amul sobe. Fi mu direekoo fi am sobe la ko taq, ba mu direekoo fi amul sobe foofaa ko dindi. Waaw, masala la mu am solo tabarakallahu, te dox diggante imraa ak Ummu Salamat. Arisala ñu koy am aji mu jot ci waxtu bi. Mu ñëw ci beneen tomb, mooy suuf su sobewu nuñ koy setale. Xaasim, suuf su sobewu nuñ koy setale mooy su fekkee ne suuf daa am sobe, lu mel ni saw wala magum saw, ndox a koy setal, wala ndox bokk na ci ya koy setal. Hadiisu Abu Hurayrata ba, Ustaas Cheikh Tandian radiallahu anhu def ne qaama arabiyun, waaw, benn arab boo xam ne bii ca kaw ga la jóge te yor jikkay kaw kaw, waxin la ci nag, waaw, mur xujja li xew ci wàllu lii ñuy waxtaane moom xamu ko, loolu laa bëgg a wax. Mu ñëw ci jàkka ji, ñépp a nga toog ca mbaarum jàkka ja, muy saw ci jàkka ji.
Waaw. Mbokk yi, xam nga ki xamul li xew. Waaw, càlle la jóge, gan la Dakar, muy tuur ndox dem ci jàkk ja. Cëtëtët, ñi xam li xew jóg bëgg ko song ak seen yet. Gis nga fii Oustaz Mbàkke, ñiy jàngale daawa ñi ngi koy jàng, waaye dégg addis bi amal nañu njariñ lool ñun ñi jéem a naan daxala dugg na xar yi génn na. Ak ñoom Adama Jeng wax sa xalaat ñi ñuy déglu. Kii daa xamul li xew, fële la jóge, mu ñëw di saw dem ca jàkka ja di saw. Xam nga ki xam li xew day def ni kii dafa yabaate. Loolu lay foog ni ko wolof di wax, kii dafa yabaate, waaye moom xamul li xew. Mu tax ki Yàlla yónni woon sunu alkitaab bi weesu ngeen dégg fa anxasakum. Waaw, mooy ki xamul li xew, ki xam li xew rek moo ko mën a defar te teey. Yàlla ku li xaal waa ji saw na ci jàkka ji, gaa yi jóg ak seen yet bëgg koo dóor. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam da'uuhu. Yonent bi ne bàyyi leen ko, bu kenn def dara. Luy loolu mooy kii xamul li xew. Ñu bàyyi waa ji mu saw ba noppi ba defaru. Yonent ba digle ne jël leen siwo bu doon tey ngeen def ca ndox sotti ko ca saw ma. Waaw, ñu daal di jël ndox dem fam saw sotti ko ca. Mooy la nakam loolu li muy tekki moon kon mooy suuf mu sobewu ndox mën na koo dindi buñ ko ca sottee, ñu sotti ca ndox. Waaye yonent bi wax daal di àggale hadiis bi nag sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla fayal bu fekkee nu lañ koy waxe. Mu ne fa innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin aw kama xaala rawahu aljamaa. Mu ne yéen kenn yónniwu leen, wala mu ne yéen dañ leen a yónni pour ngeen di wutal nit ñi solution, waaye kenn yónniwu leen pour ngeen di indi problème. Allahu akbar. Fa innama bu'istum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Yéen dañ le kenn yónniwu leen lu dul ngeen solutionnel penc mi seeni problème, waaye war leen yokk penc mi problème. Bu ngeen reyee waa ji ci ne daa saw barab sàngam te ndox di dindi di seetalum saw, déggu leen. Saxaaba yi yàlla na Yàlla fayal ñu leen ñoom it. Waaye mbokk yi, darsi bii su mokkoon, leçon bii su mokkoon, yu baree bare bari ci pénc mi mën na cee jage. Ki xam li xew ak ki xamul li xew. Ndeysaan. Fa innama bu'istum muyassirin, dañ leen yónni pour ngeen indil penc mi ay solution, waaye yónni wuñ leen pour ngeen di yokki problème. Waaw, am solo la. Yàlla nu Yàlla dimbali, na ngeen ñu baal, xam naa ko dem tollu nu foofu. Naka noonu tam aljafaaf. Aljafaaf mooy suuf si fendi, suuf si dafa sobewu, jant bi lakk na ko, fendi na, sobe sa dem na. Waaw, mu ngoog. Abo Xalaaba nee na jafaaful ardi tuhuruha. Waaw, su ne Aysa waxaat na ko moom tam, mu ne zakatul ardi yabsuha aw kama xaala aw kama xaalat, mooy suuf bu woowee sobe sa dem na, bu fendee sobe sa dem na. Waaw. Ibnu Abi Shayba ca boroom xam-xami fiqee la bokk, Mu ne lii nag su fekkee ne sobe sa nekkul sobe suy walangaan, maanaam sobe su tooy di tuur yi walangaan nim ndox. Mu ne su fekkee sobe su tuur la di walangaan, mu ne su ko laabal lu dul ñu dindi ko moom ci boppam, walbati suuf sa, gas ko, leeñ ko. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Beneen tomb bi, bu nogoy dencoon dax wala beurre ba fromage, mu ñëw fekk beurre bi wala fromage bi janax dee ca. Waaw, mu ndax dañuy sànni beurre ba yépp ndax sobewu na wala nu ñuy def? Ibnu Abbas mu ne yonent ba nee na bañ ko ko laajee, su fekkee dangaa fekk mu jaxasoog lépp ndax bër ba daa tooy, booleel bër baag janax jël lépp sànni. Bu fekkee dangaa fekk bër ba wow koŋ, fi janax ji tëdd ngay dindi sànni ko, lekk sa bër. Ci wàllu sobe. Waaw, yu am solo la li yonent bi indil xeet wi, ngeen baal ma, li yonent bi indil xeet wi. Waaw, ndax loolu daana xew démb, daana xew démb bi dencukaay yi melut nii mu mel. Nogay am soowam di ko wayal, aj ko ca kaggu ga. Waaw, mu ñëw fekk lu dee ca kaw wayal ma. Bu fekkee bi mu ciy dee wayagut, lépp a sobewu. Bu fekkee bi mu ciy dee fekk na mu way, day teggi fa loola nekkoon rek jëfandikoom soowam, ndax soow yomb ko. Waaw, yal na ko yàlla dimbale ti dimbale nu. Professeur, ñu ñëw ci beneen tomb, mooy derub médd, maanaam xar mu médd ñu soxla der ba. Xar mu médd ñu soxla der ba. Ne nañ xar mu médd ñu soxla der ba, ni ñuy def der ba mooy dañ koy laxunde. Laxunde naaru yi jóge woon gànnaar te doon ay jigéen. Waaw, ñoom Selma, waaw Selma, ñoom Caanisi, waaw, ñoom Layla, waaw. Loolu ñoo ko daan def muy laxunde. Moom la Ibn Abbas wax ne yonent ba nee na bu ñu laxundeeb der rek laab na. Isa dubiqa al ihaabu faqad tahur. Dabaxu googu nag ci lañ jële dàkkentalu Abdul Aziz ad-Dabbaaxi mi ñu tudde Xaaj Abdul Aziz Dabbaax, te wala fi jàpp ne daa baax la, fekk ad-Dabbaaxi, waaw, turandoom wëj laxundekat la woon, ci boroom xam-xam bu rëy, waaye fonk liggéey. Cheikh Al Hadj Malick fonk gum fonk boroom xam-xam ak yaatal gum mën a yaatal ak bëgg gum bëgg nit am métier, tax mu jël Hadj Abdul Aziz ad-Dabbaaxi. Bu dul noonu na ngeen jubbanti ko, dégg ngeen mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Suñ jotaayu tey ci vendredi mooy Arisala. Fi ñu nekkoon tey mooy nu ñuy setale yi sobewu: yaram, yére, suuf, bër ak derub lu mëdd. Bind bi jeexut, dañoo ak suñu ko war yëkkatee. Bu ñu ko dégloo benn yoon, ñaari yoon, ñett, incha allah danañ ci indiwaat beneen bind bu bees bu topp ci bind yi. Ñu ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut man mi maa juum, du moom.
Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ak ni taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal lu ko ci wolof. Ñaan Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo yi di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné.